Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Ginnaaw sant Yàlla, dellu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu barkeelal nu te suturaal ñu, dolli ñu ndam ak sutura ba lépp luñ bëgg a taxawal ci lislaam ñu taxawal ko ci dooley sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ñu nekk ci promenade des élus, di am ay waxtaan yu ñuy séq ak mbokk yi ngir muy yóbbulu ci suñu wàllu àdduna ak suñu wàllu Yàlla. Tey nag ñu war a jàngat yoon yi nit di jaar pour am lu ñoo wax réussite ci dundam. Bu ñu waxee réussite ci dundam nag, ça inclut dundu àddunaam ak dundu feneenam. Kon ñu ànd ak promenade des élus, mu di Martaul Irfan, ci point boobu ñu seet nan la koy jàngate. Ndax moom rek moo mat a xam. Ñu tuddee thème bi le processus de la réussite. Loolu nag duñu ci sori, ndax ni ñu leen ko waxee, alquranul karim mooy téere bi nga xam ne bu fekkee ak njub njub rek ngay wut, ak njub ak texe ci àdduna ak ci laaxira, boo ko fi rombee dootoo ko amati. Boo ko fi rombee dootoo ko amati, ndax amul fenn nag. Waaye téere bi yaatu na yaatu goo xam ne romb ko yombul. Yaatu na yaatu goo xam ne romb ko yombul. Ba tax na ni Yàlla jàngalee ci alquran, jàngale ci saar woo xam ne bu ko nit ki xamee ba dundee ko, dégg li muy wax, jéem a nekk ca loola, Yàlla mën na koo dimbalee ci réussite totale ci dundam. Mu di bismillahi arrahmani irrahim, alam nasrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladi anqada dahrak wa rafana laka dikrak. Fa inna maa al usri yusran, inna maa al usri yusran, fa ida faragta fansab wa ila rabbika farghab. Yàlla ci kàttanam jàngale saar wi nga xam ne léppi àdduna ci wàllu am li nga bëgg ak léppi àllaaxira, Yàlla denc na ko ci. Ndax nit ki lépp lu ko Yàlla di jox ci ngëneel, ci xam-xam, ci prestige, ci matérielu àdduna, wala muy ci loo xam ne antimatière la, mi ngi ko koy joxe baada sharxi sudur, ginnaaw bi mu dilaté sa poitrine. Ndax dafay bañ jox nit ki dara ba noppi muy am problème mu entretenir, mu am problème mu téye ko, wala mu am problème mu propager ko. Moo tax Yàlla buy def ci ndab daf koy raxas ba noppi doog caa def. Raxas boobu dafay tax ku ñëw sukk rekk da ngay lekk ak xel mu dal ci ndab li.
Ndax baax na ci wàllu nganale. Nit ki bëtam suur ba noppi, bëtam lekk ba noppi, moom muy doog a lekk. Moo tax Yàlla mi xam teraanga jàngale ni maanaam ndab ñam du yam rek ci liñ la jox nga koy lekk, maanaam liy dugg ci sa biir, déedéet. Waaye cër yi benn bu ci nekk war naa am satisfaction, war na am, war nañ ko nourrir ci façon biñ ko war a nourrir. Fiha ma tashtahihi l-anfus wa taladdu l-a'yun. Maanaam na ko sa bakkan bëgg ba noppi, say bët bu ko nee jàkk rek na am appétit pour lekk-lekk gi. Loolu nag ça dépend ci récipiendaire bi ñu koy def, ça dépend ci li koy téye, fi ñu ko jaarale. Moo tax sarxu sudur nit soxla woo ko, ndax lépp loo fi mën di def ci àdduna, lépp lu mën di doon, loo fi mën di jiite, wala lépp luñ la fi mën di jiitee, boo yaatalu sa dënn doo joxe résultat ak foo mën di jaar nag. Kon Yàlla moo lay dimbalee loolu, mu di alam nasrah laka sadrak. Alam nasrah laka sadrak. Ndax it nit nag nit dong la, nit moom mënta paase nit. Nit dafa bari yuy agir ci jëmmam, malgré garde rapproché yi mu am. Waaye garde rapproché yi tamit dafa am ci maanaam instant bu ñuy mën a émettre ak buñ ko dul mënee. Yow yaa leen ciy dimbali ñu man ko, boo leen ci dimbaliwul duñ ko man. Ndax it ñu ngi ak yow, mais peut-être il attend l'ordre d'activer le travail, commencé koo def. Boo ko activé wul nag, ñun ñu toog rek taxaw taxaw di la xool. Kon nag alam nasrah laka sadrak, nit ki war naa jéem fexe ba sarxu sudur am ci moom. Noonu nga ko gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci état bu dundam yi, am na ci étape yoo xam ne ñuy wax ni bi mu nekkee ci moment d'allaitement, c'est Halimatu Saadiya, gis nañ benn malaaka mu ñëw, maana ubbi dënnam, génn ci benn caillot de sang, tëjaat ko, raxas dem. Noonu nañ ko nettalee ci kutubu siira yi. Waaye li ciy mat a teey rek te bàyyi ci xel mooy loolu nekkul woon activité physique boo xam ne nit mën na koo gis nii, ndax Yàlla dafa bari nu muy jàngalee yenn yi. Mën naa nekk par l'imagination, alxayaal yi mën na koo nekk, te bu nekk xayaal yi tamit ak buy nekk waaqi yi benn lay doon. Na amaliya bi am na ba noppi, waaye mën nga koo bañ a yëgee ni nga yëgee dóor bii te luy am lay doon. Loolu xarañu Yàlla la. Ñi ëpp ci boroom xam-xam yi xëy na xayaal yi la woon, waaye am na. Léegi nag bu dee xayaal yi, li ñu wax ni xale ya nekkoon doon fowandoog moom gis nañ ko, looloo mooy xaw a jaaxal rek tuuti, loolu mooy moo ci xaw a jaaxle tuuti. Waaye nag kenn ku nekk rek da ngay nangu, nga koy nangul dégginam rek. Yooyu yëpp rek mën nga koo tolérer tuuti ba am dëgg-dëgg histoire bi, ba xam li ci jariñ nga jëfandikoo ko, li ci jariñul nga xam ne dañ ko wax rek ngir defare ko histoire bi. Waaye bu dul loolu sax dafa am lu jiitu ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Xam naa yii kii la rek, dafay baax, dafay maanaam baaxal. Baaxal mooy dafay yéwénal, ndax xam nga dañu nekk nag ci monde bu tangible, monde boo xam ne maanaam les choses doivent être maanaam palpable, nga mën koo laal nii. Loolu moo tax yenn yi suñu boroom di ci jaaraat ngir sagale ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye kooku mbiram pare na démb, tey doog a ñëw nag. Démb la pare woon, tey soogay ñëw, démb tey soogay ñëw. Waaye Yàlla principe am la, mu mel ni ku jaaraat fa mu jaaroon ak moom, nangam nangam. Waaye léppam pare na bu yàgg. Waaye jàngaleem moo mel noonu. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, mooy ñu génne caillot de sang boobu nga xam ne c'est la part du diable en homme, wax nañ ko ci waxtaan yu bari. Te saa bu nekkee ci yow moo lay gàllankoor ci nga mën a def li la Yàlla sant. Kon bu ñu toppee ligne boobu, nitu diine ki laaje na sarxu sudur, ñu dimbali ko ci. Nitu état bi laaj na Yàlla dimbali ko ci loolu, ba ci individu bi, képp ku mën di doon. Ndax it kenn ku ci nekk am na lu la Yàlla soxlaa. Kenn ku nekk nag am na lu la Yàlla soxlaa. Bindu la rek ci hasard, ndax hasard bokkul ci dictionnaire Yàlla, du ci figurer mukk. Dictionnaire Yàlla, hasard du ci figurer, du def mukk lu amul njëriñ. Comme que mbindeef mu xeebu ci gis ñu koy wax sangaleñ moo am njëriñ, waxuma laak jëmm ji ñu tabaxe ci maanaa ci melow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku Yàlla du ko bind mukk ngir hasard. Ak lu mën di defeet, nu mën di doxe, nu mën di waxe, Yàlla daf koo bind maanaa pour un but précis, pour lu leer naññ, loo xam ne mooy yëngu-yëngoom. Ñii nag dinañ ko xam, ñii duñ ko xam. Loolu rek moo noonu la mel. Kon loo fi mën di def ci kaw suuf, dañuy def sarxu sudur, waajal la ca loola, defal la formation ba. Bu ñu paree, fexee dindi caillot de sang ba nga xam ne mooy tax ngay xuloo ak say employé, wala moo tax ngay xuloo ak say élèves, wala moo tax ngay xuloo ak say donga, wala moo tax ngay xuloo ak sa famille, wala mooy tax ngay xuloo ak say collaborateur. Lépp dañ ko war a dindi. Alladi anqada zahrak, ndax mbir la mu nekk ci yow moo xam ni bu la bàyyiwul amoo lenn looy def avec tranquillité. Kon kooku dafa war a dañ. Kon étape de formation bii munta ñàkk ci dundu doomu aadama, moo xam dund spirituel la wala dund temporel. Temporel nag ak spirituel dañ koy wax nii rek, waaye gën naa xóot loolu, gën naa xóot loolu. Kon wa rafa'na laka dhikraka. Ah waaw, kuñ defal formation di nga def stage, nga def stage nag, wa rafa'na laka dhikrak. Te buur bi bu la defalee formation, faaw di nga am job, di nga am liggéey. Ngay ñooy defal nit formation, mu nekk ci école yi di jàng ba atam yépp jeex, mu demati def stage ba daanaka ni romb at yu baree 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 bari, mu pare, ñu ni ko waaw, gis nañ sa demande, voilà, après on va vous appeler, dinañ la woo. Jël dossier am sànni ko ci poubelle ba. Ñun noonu la ñuy defee, waaye suñ boroom du defee noonu. Ku mu defal stage dina la liggéeyloo. Kon loolu mooy marxala yi nga xam ne nit ki dina ci jaar pour Yàlla dilater sa poitrine, defal ko ci li ci war a nekk, ci kaw mu bëgg ko, ci kaw mu bëgg ko. Ndax it Yàlla léeg-léeg day seetaan nag, day seetaan. Ndax it defal na nit li mu ko war a defal lépp, Waaye nit faaw mu def effort pour jariñu ci loolu Yàlla def. Yàlla day bëgg nit ki jamono bu nekk muy fexe di def effort pour lim ko mettre en place mu dem joti ci. Loolu wàññiwul dara ci digganteem ak boroom. Kon Yàlla noonu la def, dafa def incitation de la poitrine pour décharger le fardeau qui est là, bi nga xam ni mooy tax nit ki di am xat-xat, moo xam ci jaamu Yàlla la, moo xam ci nit ñi muy jëflanteel, moo xam lu mën di doon. Xat-xat boobu ngay am, benn caillot de sang la boo xam ni mën nañu wax ni seytaane ci lay jaar ba manipuler nit ki. Moo tax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla teel a xamle ni kii moom ba yeboo ngeen bañ cee bañ a sonn ci mbiram, rawat na yow seytaane, kii bul sonn ci mbiram ndax mënoo ci moom dara. Ak lu wax bari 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 nag, mën nga koo sonal nag ci di ko génneel sa maanaam sa waswasa yi nga nekke. Ndax it dafa am lu tubaab di wax versatilité, te mu xaw a jige baatu waswasa, min charril waswasil xanaas, maanaam la versatilité du Satan, du grand maudit, qui est polymorphe. Yooyu muy def yooyu noonu nga xam ne bu la gàllankooree ci wet gi nga sote ko, fente ko, mu dem xaar la fële. Loolu daf ko man, min charril waswasil xannaas. Bu fexee ba ngay def jëf ju baax, jëf ju baax ji def nga ko ba noppi, mun laa def nga ko ba noppi de, waaye yaa fi gën a baax la jëf. Bi nga koy def gisoo ci sa bopp, waaye bi nga ko defee ba noppi mun la waxal ñépp ni leen yaa gën. Donc maanaam ni muy toxoo ci barab jëm ci barab, loolu dafa jéggi dayoo. Maa ngi ci waxtaan sama benn wóllëre, ñu ciy waxtaan waxtaan wu yaatu ci benn post bu mu defoon ci maanaam posté ci wàllu seytaane ak sa versatilité ci wàllu jax-jaxee nit ak di ko yàqal. Daf koo man. Moo tax waaye Yàlla tamit trouver ay stratégie pour contre le grand maudit ci noonu muy jax-jaxale nit di ko yàqal. Kon dafay nekk rek le grand maudit face à la prophétie suprême. Ndax it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxaw ci dëgg, moo nekk ci dëgg, ñam àndal ñoo nekk ci dëgg, waaye seytaane du bàyyi loolu. Mu ngoog. Kon gis nga ko, Yàlla noonu la dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci defal ko sarxu sudur. Waaye mu mel ni dafa indi maana partie représentativité bi ci kaw suuf, mel ni ci kaw suuf la xewe. Waaye ku xam xàqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ni na maana saara mukaddaran min kulli aybin. Moom la ko Xasaan ibnu Thabit wax: xuliqta mubarra'an min kulli aybin fa ka annama xuliqta kama tashaa'u. Na des koo bind mubarra'an min kulli ayb fa ka annama xuliqta kama tashaa. Dafa mel ni daal yow bi la suñu Borom subhanahu wa taala di bind, dafa yor seetu biir ak seetu biti. Seetu biir mu jëm ci maanaam beauté intérieure am, seetu biti mu jëm ci beauté extérieure am, lépp impec. Xuliqta mubarra'an min kulli aybin fa ka annama xuliqta kama tasha. Taaru lool ci biir ak ci biti. Par modestie mas nañ ko laaj ne ko yaa Yuusuf a ko dàq, Seydina Yuusuf. Mu ni Yuusuf moo ma dàq ci zahir, waaye maa ko dàq ci baatin. Waaye loolu lépp rek modestie am la. Waxuma la beauté intérieure am, waaye beauté extérieure am rek Seydina Yuusuf attanu ko. Buñ ko joxee mu lakk. Dafa bari modestie rek, bari yërmande. Moo tax mu waxee noonu ak maanaam respecté gu mu respecté collègue am boobu Seydina Yuusuf. Mooy di ku baax, di ku baax lool, taaru lool, jikko ak jëmm. Loolu rek a jara ñaan, Yàlla na Yàlla may na ko.
Ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, mi ngi noonu, maanaam caillot de sang boobu ñu dindi ko, mu nekk loo xam ne mooy jax-jaxal nit ki ci yenn mbir yi. Bu ko defee nga daal di nag soulagé wu tuuti. Wa rafa'na laka dikrak. Bu ko defee ci wa rafa'na laka dikrak, nga daal di commencé jël sa fonction. Waaye ci biir fonction bi Yàlla di la jàngal ba tey ni la lépp moom mënoo ko am, lépp mënoo ko am, mënoo am satisfaction totale ci say employé. DG nga, président nga, sa ministre yëpp mënuñu ànd baax, wala boog mënuñu ànd di def liggéey bi ñu war a def niñ ko war a defee. Sa mbokk yëpp mënuñu ànd mel ni ñu war a mel. Yaay jéem a melowoo melowoo xam ni di nga mën a endosser lépp. Dafa am benn dicton wala bokk benn dicton arabe bu wax ni bul jëflante ak nit ñi ni ñu mel, jëflante rek ñoom à partir de tes valeurs. Ni nga mel ngay jëflante ak ñoom. La tuamili nnaasa bi axlaaqihim, bal aamilhum bi axlaaqik. Aamili nnaasa bi axlaaqika la bi axlaaqihim. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon na ni inna rijala sanadiqun muqaffalatun miftaaxuha bimtixaanin famtaxin wasili. Ne nit ñëpp a yem, ay kees yu ñu tëj lañ, ay valise. Koo ci bëgg jëflanteel, fexeel ba tijji kees googa, xool la ca nekk, jëflanteeg moom ca la yell ci jëflante sa diggante, ci xool sa digganteeg sa borom. Boo paree tëjal, bu ca nekk di luñut. Moo tax inna rijala sanadiqun muqaffalatun miftaaxuha bimtixaanin famtaxin wasili. Na nga nattu nit ki ba noppi, jël jikkoom, peeseeg sa jikko. Bu ñu dëppoowee, alhamdulillah. Bu ñu dëppoowul, sa jikko rafet na, ndax jaar nga ci sarxu sudur, jaar nga ci alam nasrax. Fexeel ba jël sa jikko mu nekk feeñuwaay ci jikkoom, nga bañ a sonn ci moom. Sinon rek koo ci lëmbaaje mbooti biiram mu indi teex. Wala Maam Musaa Ka waxoon, koo ci lëmbaaje mbooti biiram mu indi teex. Dégg nga? Kon wa rafa'na laka dikrak moo lay jox une fonction collégiale, nga am tamit esprit collégial, fexe di boole. Fexe di boole, di tolérer, di jéggale tey jéllale, di jéggale tey jéllale. Ndax ñaar yi mooy ànd jamono bu nekk. Jéllale ak jéggale mooy ànd jamono bu nekk. Fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran. Yi neex yépp dajewut, yi neex yépp dajewut. Sump saa nga mbaakol, dex gaa nga yàjjin, beñ baa nga mbooro. Te Yàlla it, mag mu baax daan na wax ni ku Yàlla nakkal def ci kuruj. Kon boo jaaree ci état bi ba tax ni doo amati problème, ah, yaa ngi amati problème. Loolu jàpp gi nga jàpp ni doo amati problème rek problème la, ndax Yàlla moom jamono bu nekk dafay nattu, waaye dootul tudd bu boobaa problème, nattu lay tudd. Nattu nag saa bu wàccee ci jëmmi nit ki, am na récompense bu ciy topp bu ko muñee, muñ ko d'une belle endurance. Noonu Sayyidina Yaquba waxe woon: fa sabrun jamil, wallahu almustaanu ala ma tasifun, fa sabrun jamil, asa allahu an yatiyani bihim jamian, ndax innahu huwa alxakimu alalim. Ok, kon mi ngi noonu. Après dulettement De la poitrine, lépp ngay mën a percevoir, dootoo am xat-xat ci dara, ndax dañ laa waajal nag. Du li lay déranger dootul bari, ndax incorrection yi dafa bari ci àdduna, de la part des hommes, de la part même de la nature, de la part aussi même du système qui est là. Waaye nag Yàlla waajal na la ba noppi, moo tax. Kon yii ay mbir la, ay xam-xam la yu lay accompagner, dimbali la durant toute ta vie pour nga am réussite totale. Réussite totale nag yemul rek ci dunduk àdduna bi, niñ ko waxee sànq, dafay boole ñaar yépp: am réussite fii, am réussite fële. Boo ko amee fii te amoo ko fële, yaa xayti, jaru ko. Am ko fële te amoo ko fii sax moo tane. Waaye ñaar yépp mën naa nekk, ndax huwa al-awwalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim, aalimul ghaybi wa shahaada, huwa arrahmanu rahim. Yépp la boole, mi ngi noonu. Kon nag buñ demee ba lii nga am ko, réussite bii nga am ko, bu boobaa santal Yàlla nag, sant Yàlla rekk ci des. Fa ida faraxta fansab, fa ida faraxta fansab. Boo jullee tee, santal sa Borom subhanahu wa taala, sonnal ci di ñaan mu dolli, sonnal ci di ñaan nit ñi nekk ci jàmm, sonnal ci di ñaan pour nit ñi. Ida faraxta fansab wa ila rabbika farxab. Buñ jox rek, buñ la jox rek nga lemu ci sag wàll ni ah curru, lii sama liggéeyu ndey la. Liggéeyu ndey amul fii de. Nit noonu la mel. Fi mu ne nit bu ko Yàlla dimbalee, dugal ko ci xéewal, dafay daal di lemu ci ak wàllam. Naa bi jaanibihi wa ida massahu charru fa du duain arid. Bu ko musiba dalee, mu yuuxu dar bopp bi, fu ne mu jëm fa. Moo tax fa ama linsaanu ida mabtaleehu rabbuhu fa akrama wa naama fa yaqulu rabbi akraman, wa amma ida mabtalaa fa qaddara alayhi rizqa fa yaqulu rabbi ahan. Dégg nga, nit noonu la ko Yàlla binde. Waaye booy demee ba yegg foofu, bul waru, ndax it zawalu ni'ma mën naa am te Yàlla dara safu ko. Wa ila rabbika farghab, maanaam bul xemmem ku dul sa borom, ndax xemmem gi nga koy xemmem, topp gi nga koy topp mooy tax maanaa thubutu nicma aw thabaatu nicma, dund gi nga nekk di persister, di sax ba faw, ba ila abadil abidin. Kon en ce moment là, valorise la voix de ton Seigneur. Maanaa sa jëmmi borom rekk na la ñor, bu ci boole leneen, bu boobaa mën na laa gaañ. Kon nag xam naa ni dañuy wàcce foofu kàddu yi ci thème boobu, na dina gën a yaatu yeneen jamono. Bu ko defee, qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuxi ilayya rabbiya innahu samiun qarib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.